Madior, ginnaaw 6 weer yoo xam ni nekk na ko foofu ca camp pénal, gis nañ liñ ko doon toppee à travers pouponnière bi mu yoroon di Kër Yërmande, mu nekk mbirum traite de personne ak it exercice illégal de profession médicale ak it inhumation yi nga xam ne mi ngi ko doon amal ay bébé yoo xam ne mi ngi ñu ngi doon ñàkk seen bakkan ci pouponnière bi, mu leen di denc ci noo xamante ni jaarul yoon. Donc c'était une chose boo xamante ni ñu ci bëri amoon nañ ci mbetteel, ndaxte tout au début des choses, mbir mi lu ñu rafetlu woon la. Mais bi ñu demee ba xam li nekk ci biir pouponnière ak li ko taxoon a jóg, dafa mel ni mënees nañu ne Ndella, elle nous a tous roulé dans la farine.
Absolument, mais je dirais pas tous, parce que man wax naa la ko sànq, man Ndella Madior jëfinam du ma bett. Parce que sincèrement, nit ku mën a toog ci plateau di wax ay wax yoo xam ne waxuwul. Parce que dafa am sama papa bu baax, Père Ngagne Diagne, ITV, maa ngi koy nuyu. Daf ma ni journalisme da ngay wax lu waxu, lu waxuwul da nga koy ba. Donc man dama jàpp ni nit aussi, boo doonee nit en tant que tel, da nga war di wax lu waxu. Te nit koo xamante ni amul kersay dara, wax lu ko neex ci la dëkk, di def lu ko neex, wax dëgg Yàlla, bu ñu nee moo def lii, man du ma bett. Ba tax na tey dañ ko doon auditionné, déglu ko. Mu indi ay lay ci li nga xamante ni lañ ko tuumal. Te je pense que moom amul lay bu ko mën a génnee fa mu ne. Parce que on a des images à l'appui. Boo présenté nañ ay images yoo xamante ni daf koy wane carrément que ni lii ak lii ak lii moo ko def. Li mu def nag rafetul, ñaaw na trop, wax dëgg neex Yàlla. Parce que ñu ci bëri, dégg naa ay témoignages yoo xam ne ils te disent que par exemple dañuy ñëw ne xale bi yow laa ko tuddee. Par exemple, ma ñëw ne la: "Mam Fatou, ah man de sama pouponnière bële am naa fa benn xale boo xam ne macha Allah, ma ko xool rek sama xel ci yow lay dem. Tuddee naa la ko." Yow tamit, bon, dina am lu mu la def. À chaque fois nga toog jikki saa yónnee benn 15 000, bon, même si ñu ngi koy tuddee ay, ils envoient plus que ça. Mais imagine toi nga def loolu à des dizaines de personnes yoo xamante ni chaque jour mën nañ la yónnee 100 000 francs. Ba pare xale yooyu noonu, le comble, l'ironie mooy que ni ils sont pas dans de bonnes conditions.
Ah oui.
Parce que tu vois des bébés yoo xamante ni ils ont la peau sur les os. Te loolu, wax dëgg neex Yàlla, c'est quelque chose d'inacceptable.
Mais lim ñu doon wan en fait ak li am réellement, ça fait deux.
Mooy affiché Inde dawal ko boy.
Exactement.
Affiché Inde dawal ko boy. Parce que da doon gis, dama doon gis ci vidéo bi, la femme, elle avait, voilà, da doon téye xale yi di leen ban bambaane, di leen téye, di leen nampal, des fois di tëdd ak ñoom di nelaw. Dama ko doon gis, ma ne: "Ah ouais." Sincèrement, man bi ma ko doon déglu au début, neexuma woon. Mais bi ma demee ba ci biir, gis comment elle gérait les enfants, bon, li ñu doon affiché, je m'étais dit: "Ah, donc peut-être c'est une bonne personne." Après ñu toogaat quelque temps, ñu gis ay vidéo yoo xamante ni yow, mais sa yaram dafay daw, ba ñu dem ba ñu ne la am na ay xale yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan, enterré nañ leen sans rien du tout, comme ça, naturellement. Mais attends, dans quel monde nous sommes? Tey Sénégal bi ñu nekk tey, yaakaar naa ne bu ñu protégé wul xale yi, mais fii bëri na ñoo xamante ni bëgg nañu doom te Yàlla mayu leen ko. Mais xanaa ñooñ sax bu ñu leen jéem waxtaan ak ñoom, fexe ñu adopté leen, wala ñu xool ban suivi lañ ciy def. Ba pare tamit, man ñiy jur seen doom di leen yóbbu ci yenn pouponnières yi, wax dëgg Yàlla, il est temps que ñu wax. Parce que Sénégal toll na foo xamante ni boo amee sa doom, bu fekkee grossesse indésirée la wala lu mu mënti doon, bu mu juddu si jàmm, demal si ñi nga xamante ni ils ont la possibilité de gérer, ba pare ñu am transparence ci gestion bi nga xamante ni la ñuy gérer sa doom.
Surtout ça.
Mais naka ngay juree sa doom di ko sànni, wala naka ngay juree sa doom di ko jox nit koo xamante ni nawloo woo ko?
Bëgg lu yomb.
Man de, wax dëgg neex Yàlla, man nit boo ma doyul ci ay kaddu, doyoo ma ci kanam, man du ma la dénk sama téléphone sax, waxuma la ak sama doom. Te doom dafa sax si xol. Donc loolu moom, wax dëgg neex Yàlla, xaw ma nag lan la fa wax ak lan la fa teg comme preuve, mais ce qui est sûr et certain mooy man li nga xamante ni maa ngi koy ñaan yoon mooy nañu ko leeral. Bu fekkee lii moo ko def, nañu appliquer droit li nga xamante ni moo ci war, nanu ko def ba ëllëg ci biir kenn du am fitu jug di def lu ni mel, parce que lii rafetul, ñaaw na trop ci dëkk bu doy ni Sénégal, wax dëgg neex Yàlla.
Surtout loolu, il faut le dire, dëkk bu mel ni Sénégal. Mais quand même gis nañ ni condition wala sax démarche yi ngay def pour ubbi pouponnière fii ci réew mi dafa yomb, contrairement à l'étranger. Albourakh, peut-être pour nga adopter xale rek, démarche yi dina def une année su néewee ba néew. Mais fii gis nañ ni c'est tout à fait le contraire. Ba tey moom Ndella Madior mun a taxawal pouponnière, tuddee ko Kër Yërmande, pas mal d'enfants ñu ko fa doon indi, nekkin gi nga xamante ni nekkoon nañ ko fa, ba tey mu jural ko problème. Ñu gis ni tey delluwaatoon na ci kanamu juge bi ñu koy déglu ba tey jëm ci li nga xamante ni moom lañ ko doon toppee.
Waaw, kaawu Ndella Madior bi de, wax dëgg Yàlla, man bañ koy door, bon, du ma ne sax pouponnière, mais këram ci boppam yàgg naa fa dem tourner émission, mais amuñu woon accès carrément pour dugg ci biir pour xool bébé yi. Mais du man du ma joxoñ baaraam Ndella. Xam nga ñan laa joxoñ baaraam?
Gouvernement bi fi nekkoon. Parce que mënuma gëm, par exemple, nit ubbi benn pouponnière. Ñaata xale ñoo fa nekk? Organisation féminine yi fi nekk. On avait ministre de la femme. Protection familiale mi ngi fi woon. Yeneen ONG yi nga xam ne dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama yi, ñu ngi fi woon. Kañ lañ fa dem? Jour bi nga xam ne moom lañ la ñu placé mandat de dépôt Ndella Madior. Loolu kañ la woon? Le 28 décembre bii passé.
2023.
Ca guddi ga, c'était alxames la woon. Lañ jógee fii dem kër Ndella. Bañ demee, fekk nañ fa représentant ministre de la femme. Fekk nañ fa yeneen ONG yoo xam ni dañuy door di ñëw pour xool ci li nga xam ne moom mooy état des lieux. Xool kër gi naka la mel. Kon man du ma joxoñ Ndella Madior. Déedéet. Ndax mënuma gëm itam, par exemple, Ndella am benn doom, pas doom, mais adopté benn doom, tuddee ko benn kilifa bu mag. Kilifa googu ñëw ci kër gi, xool kër gi ni mu mel. Nga xam ne carrément fii ay xale waruñ fee nekk. Yow nga ñëw joxe li ngay joxe, après nga wàññeekuwaat. Ñaata kilifa la ko tuddee? Ñaata kilifa
Est-ce que doon nañ gis li nga xam ni moom réellement quand même?
Mais parce que bu fekkee foofu dama lay dagg tuuti. Bu
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Allez-y.
Bàyyi ma ñëw. Ñaata kilifa la ko tuddee? Waaw, mais Mame Fatou, tuddee naa la doom. Ñëw naa sa kër. Ñëw naa sa kër. Mais du ma def wër kër gi yëpp xool. Xool yeneen bébé ci ban état la ñu nekk. Mais na ma dis pas que man tuddee naa la doom rek, ma ñëw joxe li may joxe, après wàññeekuwaat. Ñaata kilifa la ko tuddee? Comprendre nga, ñooñu nekk ci réew mi di joxe de bon exemple. Yow ñu tuddee la doom, nga dem yëkkati li nga xam ne moom nga am foofu. Amoon na sax ay bongo, amoon na tuddee na la doom, nga def délégation dem yóbbu. Mais au nom de quoi? C'est-à-dire faw itam ñu joxoñ baaraam ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Ndella nit la koo xam ne moom lu mu ci jublu woon mooy def lu baax. Mais booy def lu baax ba lu bon fekk la ca, mooy la mu bëggoon a dajale moo xajul ci kër gi. Comprendre nga, la jëm ci wàllu nunu yi ñu ko waneek ñu ko nu mu tuddati, ñi filmeek ñi waroon a yóbbu xale bi nga xam ne moom moo décédé. Moo ñu waroon a yóbbu xale bi nga xam ne moom mooy fii ci hôpital, nu mu tuddati, hôpital bi nekk fii en face.
Philippe Maguilen.
Philippe Maguilen Senghor. C'est-à-dire man histoire bi man dama demoon ba maîtriser ko ba Ndella mi, jour bi nga xam ne moom lañ ko doon yóbbu fi nga xam ne moom mooy central pour déglu ko, man maa ngi taxaw ci porte bi. Man dama dem ba xam ne yëf yi doo comprendre exactement lan la. Kilifa yi fa doon dem, ñan leen doon tuddee? Waa léegi ñooñu ana ñu?
Mais jamono jooju Woon ni que moom Ndella Madior ci biir yorin gi nga xam ne yoroon na ko xale yi, lii la ci jublu woon.
Léegi ana xale yooyu noonu? D'accord, Waaw, mais attendez, yow ubbi nga benn pouponnière, Mame Fatou, yaa ngi fay dajale xale yu bari, am na ministre de la femme, am na ñi nga xam ne ci àq ak yelleef doomu aadama la ñuy yëngu. Waaw, mais lan moo tax du ma sol sama daal dem xooli mbir ma, xool lan lañ fay dajale? Ay bébé lañ fa doon dajale, ay bébé ñoo xam ne nii mënuluñ seen bopp dara. Faw ñu dem xool seen wér-gu-yaram, xool ndax ñi ngi lekk, xool ndax ñi ngi naan. Mais image bébé yi, bu ñu ko génnee, sa yaram dafay daw. C'est-à-dire Ndella lam ci jublu woon ak la ko ca fekk si moo doy waar. Ku jël sa pouponnière tuddee ko kër yërmande yi, am nga yërmande ci xale yi, mais yërmande yooyu nag moom moo dem ba soppali ko leneen.
Ah oui.
Voilà, rien à dire.
En tout cas doy na waar. En tout kër yërmande bi d'ailleurs dafa nekk loo xamante ni peut-être boo koy wax sax day xaw a dugg ci xol. Je me dis que boo amul yenn xol yi, mënoo def li nga xam ni moom la doon def. Peut-être nag mënees nañu ne ndogalu Yàlla la doon def lu baax ba leneen fekk ko ci. Mu ngoog, ñu daal di terminer ak le dernier point. Sànq gisoon nañ ñi nga xam ni ñooy les dockers ñi nekk foofu ca port Marie. Ñu génn di wane li nga xamante ni mooy seen njaaxare jëm ci condition de travail yu métti yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel foofu ci port autonome. Ñu nekk ay journaliers ñoo xamante ni journalier peut-être tur bi rek la, ndaxte joxuñu leen loo xamante ni dafay firndeel ni ay journalier lañ. Waaye itam conditions yi metti loolu, parce que 16 heures de travail voire 22 heures, loolu nekk na loo xamante ni lu méttee métti la.
C'est inhumain. Te je pense que li fay xew moo xew ci direction yu bëri, ci entreprise yu bëri, et c'est le moment quand même de faire même cet appel là État du Sénégal, ministre de l'Emploi et tout ce qui s'ensuit, ñëpp ñi lijjanti liggéey Sénégal, ngir Yàlla, jóg leen ngeen dem xooli entreprise yi, jóg leen ngeen dem xooli direction yi, xooli ña fay liggéey, naka la ñuy liggéey, ci yan condition la ñuy liggéey. Parce que da ngay gis nit koo xamante ni dafay liggéey à des horaires yoo xamante ni c'est incroyable.